Attendant, est-ce que bi nga xëyee lire nga journaux yi?
Journaux yi, non.
Liroo leen? Ma defal la revue de presse.
Est-ce que jar na ko? Gars yi dañoo mën a wax de.
Mais tey
Taluma leen man.
Mais Tey waxuñu dara, tey waxuñu
xaa xama lool. Nañu wax lu leen neex, déggoo ma de.
Léegi damay woo Mamadou Mouhamed Ndiaye, comme ça mu wax ma yéenekaay yi lu ñu xëyee tey ci bis bi, bu ko defee ñu déglu ko. Mais en attendant, defe naa pare nga quand même pour bégal say fans.
Incha Allah, incha Allah, maa ngi ci, maa ngi ci. Ndax ndox du bàyyi yoonam.
Déedéet, déedéet.
Ndox du bàyyi yoonam. Nit ki ci li nga li la Yàlla sédd rek ci nga mën a dem. Waaw, coow li li muy bari bari yëpp, ndox du bàyyi yoonam. Yàlla moo ma jagleel may way, Yàlla moo ne dinaa def nii, dinaa jaar fii, dinaa kii, mais dara damay résister sa lépp, dama koy téye. Ndax Serigne Touba bi muy dem ci géej gi dañ ko sonaloon.
Dëgg la.
Seydina Mohamed dañ ko sonaloon. Kon man buñ ma sonalee, man damaa war a sant Yàlla.
Wallaahi, wallaahi.
Ndax xëy na nit ba am na lu ñu gis ci man ba tax ñu sonal ma, mais man yooyu yëpp dara safuma ci.
Sant Yàlla. Et puis li ma neex ci moom, foo ko gis day ree rek.
Waaw, damay sant Yàlla.
Sourire bi itam daf ci am solo.
Damay sant.
Waaw, sant Yàlla.
Damay sant.
Ab taalibe sax day muñ nag, dëgg dëgg.
Voilà.
Gënuñu fi kenn ba kenn bañ ñoo sonal wala kenn bañ ñoo waxal. Donc Ami Collé tey moo nekk ak ñun. Dañuy fekki studio 14 Mamadou Mohamed Ndiaye, comme ni ñu leen ko diggee léegi, mu ñëw ci yéenekaay yeeg ni ñu xëyandoowee tey ci bis bi. Mahmoud.
Oui, Pape.
Mbaa jàmm nga fanaane?
Waaw, sant di góorgóorlu rek.
Ca fajar ba tey bu ñu nekkee ci télé bi nga ne ci rajo bi.
Yaa gis nga de.
Waaye ñun tamit mën nañoo tooñ nag.
Ñu dar gaay.
Ñun daal lëmbi lépp.
Ah, mais noonu la, Pape.
Internet GFM.
Wuy ma.
Rajo RFM.
Wuy ma.
Télé TFM.
Wuy ma.
Waaye ñun ñoo bëri feem.
L'Observateur.
Pape.
TFM, waaw.
Benn bë ma ne ko benn bëñ ci nit daa war a fonk te weex.
Dëgg la. Benn bëñ ci nit.
Am déet. Daa war a fonk te weex.
Loolu lu muy tekki?
Maanaam daa war a génn tuuti.
Dafa war a génn.
Comme par exemple nit ku fonk, ah.
Waaw.
Benn bëñ mooy kenn.
Xoolal Madeleine.
Mooy kenn.
Waaw, kenn ku tëll.
Ah.
Tabaaraka.
Mohamed.
Oui.
Waxoo waxi xale de.
Ah, mais doomi mag laa yow tamit, Pape.
Ami Collé ngok.
Ami. En fait non, c'est que Ami dafa bari na lu ma ko mënoon laaj, mais xam nga comme am loo xam ne mbiri boppam la te nangu ci wax.
Dégg naa li nga wax.
Waaw.
Te sànq da nga wax lu am solo, mooy foo ko fekk day ree.
Waaw.
Te je suis sûr que ni bari na lu mu dund mu yegsi ci ñun journalistes yi.
Waaw.
Buñ ci duggee ak moom dina jooy.
Waaw, comme la.
Dootuma jooy léegi.
Nañ bàyyi noonu.
Dootuma toog mukk ci télé di jooy.
Dootul jooy ndey.
Sama rangoñ daa fer léegi. Sama yaay bu deewee la sama lépp.
Loolu am naa mbégte ci dégg ko, mais nañ bàyyi noonu daal amee comme yow mi ko dund nangu woo koo wax.
Macha Allah.
Moi je préfère ñu bàyyi noonu rek, mais Pape.
Waaw.
Sànq bi may dugg, dama dégg nga ne bi nga amee insomnie lu la Mado jox?
Xobu karasol.
Ci man.
Nga nelaw.
Xobu karasol laa baxal rek nelaw.
Te yaakaaroon ne xob yi ñoo doon nelaw sa biir yaram.
Waaye xam nga lu ma wax? Nee na ma loolu d'habitude mag ñi lay nelawloo.
Non, Pape.
Damaa damaa xoolaat sama identité, xool samay at, mais ndeke mag laa.
Baax na ci xale yi.
Je me suis rendu compte que ndekete ñu am samay at mën nañ ko naan.
Non, mag Baadu këyit yi nga joxe ak yi nga am du benn, méngoowul.
Non, maa xam ne yow li nga nekkee xobu karasol mënu laa nelaw loo.
Maa ko
Contraire ba kay, peut-être karasol bi moo doon nelaw sa biir yaram.
Waaw, loolu war naa mën a ne xob yaay nelaw ci Pape.
Ay ca waa Pape ba ma wax ma jëlal.
Bàyyi ma ma wax la balaa nga wax.
Ayca, ayca.
Jërë ngeen jëf.
Ayca, li ngeen gis ci xët mu njëkk Observateur, côté bi nañu fa dem ñu xoolandoo ko, mu di coow loo xamante ne ji Abdoulaye Wade moo ko fi sulli woon, jagleel ko Macky Sall ak njabootam ak ñi muy liggéey, mbirum ArcelorMittal, mbirum Petrotim. Abdoulaye Wade am ca lu mu ca wax, jébaane ne jafe-jafe. Observateur nañu yëfi nag bu ñu moytul kon nar naa tas kër Macky Sall, mu di ay àndandoom, ndax ñi nga xamante ne ji ñooy waa coalition Benno Bokk Yaakaar, bokk na ca ñoom Parti Socialiste, bokk na ci ñoom AFP, bokk na ci ñoom LD, li ñu bëgg moo di Macky Sall ak ñi ñu tudd ci loolee indi ay preuve, ndax gis nañu ne daal mu di Aly Ngouille Ndiaye ministre mine, mu di Amadou Ba ministre économie, li ñu tontu Abdoulaye Wade yëf la yoo xamante ne ji daal c'est trop simple, dafa oyof. Li ñu bëgg mooy ñu jox leen ay preuve yoo xamante ne ji dafay leer ba ñu wan ne Abdoulaye Wade waxam jooje tegul fan, ba boog ñëpp xamandoo ne kon Abdoulaye Wade li nga xamante ne ji mi ngi koy wër di wax dëgg la. Lu aju ci moom le mbir, Populaire xëy ci dellu siwaat nañu. En tout cas leer ba leer moo di malaise am na ci biir ñi fare ak nguur gi, mu di demande d'explication boo xam ne coalition gi ànd ak ñoom Moustapha Niass muy waa Benno Bokk Yaakaar ñoo bëgg ñu leeral leen ko ci mbirum ArcelorMittal. Benno Siggil Sénégal gi njëkk a génn di wax ngir ne daal Abdoulaye Wade waxam joojee dañ ko war a jël au sérieux. Populaire nañu mooy nag li taal taal bi, am na sax ñoo xamante ne ji ñi ngi ci biir mouvance présidentielle bi, nee nañu waa Benno Bokk Yaakaar, waa Benno Siggil Sénégal seen wax joojee kon waru leen woon, duñu ko bàyyi mu sedd noone. En tout cas rafetlu wuñu ko. Grand Place xëy dikk ci moom li mbir nañu malaise dëgg am na. Kaddu yu bawoo ci Mahmoud Saleh ci biir journal bi.
Muy xam le ne lu ñu doon bañal Idrissa Seck nekk ci suñ biir ba noppi dañuy sànni xeer, duñu ko nangal yeneen parti yoo xamante ne ji tekki wuñu dara, dañ leen a yóbbaale rek, lenn rek mën a am muut baa mott, mais nekk suñ biir moom di yàq suñ der, loolee kon duñu ko nangu tey, duñu ko nangu ëllëg. Populaire nañu mbirum ArcelorMittal, kuy bañ mu génn xamala yaa ngi nax sa bopp, ndax Abdoulaye Wade mi ko fi sulli woon ma ngi ko jëmee France. Affaire ArcelorMittal, maître Wade porte plainte en France. Nee na tey ji war naa dem ca France, dana dem it ci tribunal arbitral bu Paris ngir yóbbu fa mbirum ArcelorMittal, ñu lijjanti ko ba mu leer. Meneen mbir a ngi boo xam ne waa Forum Civil bëgg nañu mu leer. Sud Quotidien xëy ci, xëy ak ñun ci xëtamu njëkk ko bokk ci Forum Civil, mi ngi Birahim Seck. Birahim Seck nañu lu aju ci autoroute Thiès Touba bi ñuy wax, li leer ba leer mooy dara ci leerul, ndax it kenn musul dégg appel d'offre, xamul nan la ñu ko joxee, yëf yi ci géré géré la, maanaam yaa ma neex la. Li mu bëgg moom Birahim Seck moo di ñu leeral ko ba ku ca nekk xam foo féete. Ñu féete ji ci Le Soleil, ñu féete ak ñi nga xamante ne ji ñoo di privé yi démb ci seen assise de l'entreprise. Yéen kaay bi nañu ca ndaje moomee, Boun Dionne mooy premier ministre bu Sénégal moo ko teewee woon. Lim fa wax moo di daal état bi privé national yi la àndal. Assureurs yi, yéen kaay bi nañu noppi nañu ngir teg 100 milliards ci taabal ji ngir jàppe ko ci plan Sénégal émergent. Le Quotidien moom mel ne ku naan Le Soleil waxal wax ji. Loolee nga xamante ne ji waa CNP doon nañu ko def naka démb, mu di assise de l'entreprise CNP. Yéen kaay bi nañu la mujj soppali ko mooy colère noire du premier ministre. Waxtaan maanaam jokkalantey baat dafa amoon ci diggante ñaar ñii, Mahammed Boun Abdallah Dionne ak ki nga xamante ne ji moo di Baydi Agne, njiital CNP. Ci diggante da ngeen di favoriser étranger yeeg privé bi la ñu àndal. Yéen a kaay bi nañu wax ji daal kon foofee la nekkoon. Li nekkoon démb ci diwaanu Touba Mbacké, am na beneen surnu bu ci dellu si, mu di Idrissa Seck ma demoon seeti Serigne Cheikh Sidil Mokhtar Mbacké. Enquête ngi enquête nañu Idi ba mu génnee di wax ba yegg ci wàllu politique, waxu ca, dana leen du ma ñëw ba Touba di wax waxu politique, màggal gi ñu fi indi nañu doxalee ci màggal gi. Journal bi nañu noonee nga xamante ne ji moom Idrissa Seck doxalee na ko nag, am nañu ne Serigne Cheikh Sidil Mokhtar Mbacké xalifa bi moom moo ko sant, moo ko ne bàyyi di wax waxu politique ba jëmmi jamono. Ba tey yéen kaay bi nañu nag Idrissa Seck ba mu demee di nuyu xalifa bi daf ko sujootal ni ko murid sadix di defee. La mu bëgg a wax foofee moo di jébbalu gi mu doon wax moom Idrissa Seck ma nga ca. Murid sadix mi ngi ci xët mu njëkku Direct Info. Kii mooy Serigne Cheikh Abdou Khadre. Yéen kaay bi nañu boo ko Macky Sall demee doon ko seeti ca nganam ga, li ko sëriñ bi wax moo di libéral Karim Wade, maanaam kon na ko bàyyi Karim Wade. Ba tey am na beneen yéenekaay bu ñëw ci mbiram, mi ngi nii mu di Walfadjri. Walfadjri xëy ñu xamal ne daal gars yi Parti démocratique Sénégal am na ci ñoo xamante ne ji ba ci Abdoulaye Wade, seen yéene ak seen bëgg-bëgg moo di Karim Wade wutu baayam ci boppu parti bi, doon candidat PDS ci présidentielle 2017. Mais loolee Aïda Mbodj moom àndu ci. Aïda Mbodj vote contre Karim. Ma dem ci wàllu lamb ak sunu lamb mi nga xamante ne ji moom li amateur yi di xaar bëgg ku leen ci gindi ca la dellu si. Combat ñaar ñi, Modou Lo ak Bombardier. Journal bi nañu Modou Lo pare na, Bombardier pare na, ki pareegul mooy Subatel mi nga xamante ne ji moo war a dëgg combat bi, ki koy incarné mi nga ko Tafa Dieng, Moustapha Dieng. Yéen kaay bi nañu kon ci gàttal moom la ñuy déglu ngir mu leeral loolee. Leneen pap lu fi amoon ba ñu ci doon wax, doon ci félicité wu, amoon yaakaar ne ndam la. En tout cas am na ñoo xamante ne ji du seen ndam. Yéen a ngi fàttaliku 15e sommet francophonie bi fi woon fan yi ñu génn. Yéen kaay bi di Populaire nañu am nay artistes yu ca nekk toll ci 59, 59 ñoo doon décoré ak yooyu salle beeg ñu ni mel. En tout cas ndaje ma jeex na, ñuy topp diggante nguurug Sénégal ak kilifa francophonie yi ngir ñu fay leen seen xaalis. Ci gàttal, francophonie ba far na mujj ci franco fayma pap.
Jërëjëf Mahmoud. Man duma ci sori.
Da nga koo sañ.
Voilà, man duma ci sori, dañ lay bàyyi rek nga dellu rajo ba. Bu ko defee yéen ñi bëgg a xoolaat revue de presse bi, mën ngeen ko am en replay ci suñu chaîne YouTube. Yeewu.